Ca jërë ngeen jëf yéen ñi toog ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen toppal li nga xamante ni mooy actualité ak information. Comme niñ ko xamee, 17 avril 1946, 17 avril 2025, 79 ans déjà, mu tombeek jeudi, alxames tey, fii nga xamante ni moom mooy ci Medinatu Salaam, muy firnde daje ba ak Serigne Béthio ak Serigne Saliou, muy sunu cosaan ñi nga xamante ni noonu la ko cantaakun yi di waxee, sunu cosaan. Ñu ci ndokkeel murit yëpp, rawatina Serigne Mountakha Bassirou nga xamante ne moom moo nekk ci bopp bi, di ko ñaanal mu sax fi dakk, yàgg fi lool, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maamam, suñu borom dooleel ko ko ba lépp mat, incha Allah. Tey fii nga xamante ne moom la ñu nekk, moom mooy baasu Serigne Saliou Thioune. Baasu Serigne Saliou Thioune, liñ fiy célébré ñëpp xam nañ ko, 17 avril 1946, 17 avril 2025, 79 ans. Gis ngeen fi nga xamante moom lañ nekk, cant gi tey fii la war a am, mais aussi ndékki royal yi tamit fii la war a amee. Gis ngeen ko nii nga xamante ni noonu la ñu nekkee ci préparation yi, di régler dernier réglage yi. Cantaakun yaa ngi nii, ñu leen ciy ndokkeel bu baax. Suñu xel dem ci daam, daam suñu grand la, suñu xarit la, di ci ndokkeel cantaakun yëpp yëpp yëpp. Icha rek ngi noonu, jëwriñ Icha, ñu jëlal leen li nga xamante ni moom mooy bernde yi. Ngeen mën a gis ni ku wax cantaakun wax bernde, ku wax cantaakun, ku wax cantaakun wax bernde. Serigne Saliou ngi nii, ndeysaan. Waaw, macha Allah, bernde yaa nekk nii. Bu ngeen xoolee lépp ngi rafet, macha Allah. Dañuy dox xoolal leen buffet bi nga xamante ni yi fi nekk yëpp ci sucré salé ak lépp loo xamante ni rek cantaakun yi préparé nañu ko pour bernde ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaam yi. Ndax cantaakun yi ñoom, ni ñu koy waxee rek, bég tey bégale ren di bernde. Macha Allah, tableau bi rafet na, tableau bi rafet na. Après gars yi bu ñu ñëwee, ñoom dañuy toog nii, ñu servi leen li nga xamante ni moom moo di bernde yi, ñu ndékki. Sëñ bi ñëw waxtaan ak taalibe yi, bu waxtaan ak taalibe yi ba pare, soññu leen, waxaat leen nu ñuy defaroo, waxaat leen li nga xamante ni moom la Serigne Touba digle, wax leen li nga xamante ni moom la Serigne Saliou bàyyi woon fii, mais aussi waxaat leen li nga xamante ni moom la sunu sang ba Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou, doon dundee bés bi, ci bu bés bi mësaana jot. Gis ngeen ko nii, ba tey nit ñi di ñëw nànk-nànk di dugg si, ndeysaan. Mu nekk ay image yu rafet yoo xamante ni macha Allah, ku ko gis rafetlu ko, mais it ku ko gis xel dem ci Cheikh Béthio. Ñu ciy ndokkeel cantaakun yëpp encore une fois. Jàngkat yi, buñ ci tuddee Mohamed Niang, tudd nañu Papa Gueye Midadi. Bu ñu tuddee Pape Gueye Midadi, tudd nañu yàgg. Bu ñu tuddee yàgg, tudd nañu cantaakun yëpp, jàngkat yëpp, pour bañ a citer ñoom Tawfekh Mbaye, ñëpp. Macha Allah, tableau Serigne Saliou bi moom, macha Allah, lii moom suñ ma ko mënoon jox adiya, su ma leen ñaanalee dina dal de, ndeysaan. Gis ngeen ko ni. Fii ak ci kanam tuuti, Serigne Saliou Ndigal Thioune war a dugg si fii nga xamante ni moom mooy ci bâche bi, def visite bi avant ñoo berndeel buffet bi. Ndax tamit c'est normal, comme niñ ko doon defee foofu nga xamante ni moom mooy ca Touba, ca màggal gi, 18 safar gi. Incha Allah ñuy ñaanaat yàlla nañ ko yàlla mayat ñu koy fekkee ay jamono yi jamono, incha Allah. Te ñu ngi ko dëgmal fii ak 2 weer mbaa 3 weer, lu ko néew sax, lu ko néew, ñu koy préparé bu baax, incha Allah. Univers Info di defati comme ni mu daan def, mooy chaque année mu détaché équipe, ñii dem fii, ñii dem fële, ñii dem fële, lépp rek pour couvrir leen li nga xamante ni moom moo di 18 safar ba. Waaye tey noonu la ko defaatee fii nga xamante ni moom mooy ci Médinatoul Salam, 17 avril 2025, 79e anniversaire Bi Serigne Saliou taseek Cheikh Béthio Thioune ca Taset. Su ma juumee ñu jéggal ma, waaye ñu xam ne rek bu ñu jubee suñu ñàkk àlluwa la, waaye du lenn. Bëggoon nañu ko doxalee comme yéen ni ngeen ko bëggee, waaye du lenn. Gis nga buffet baa nekk nii, mu nekk ay buffet yu rafet yoo xamante ni sama gars yi jaayeen yi, jaañeen yi, ñoom bëgg nañu yi, pour bañ a tudd sama waa jooju, mais jaañeen yi daal ñoom bëgg nañu lii lool. Waaye Ibrahima, lii duñ ne gulet ci cantaakun, ndax ku wax cantaakun wax bernde. Ñoom seen devise mun nañu ko waxee loolu, comme ñoom ni ñu koy waxee, bég tey bëggale ren di bernde. Waaw, kon lii bu ñu ko gisee duñ ne gulet. Xanaa kay di leen gën a ñaanal, comme li Yàlla wax rek, nee nañu kenn ku xiif rek nga jox ko mu barkellu yiw wi si nekk. Asuma cantaakun wax bernde, ku wax cantaakun, ku wax cantaakun wax bernde. Serigne Saliou a ngi nii, ndeysaan. Oh, macha Allah, bernde yaa nekk nii. Bu ngeen xoolee lépp ngi rafet, macha Allah. Dañuy dox xoolal leen buffet bi nga xamante ni yi fi nekk yëpp ci sucré salé ak lépp loo xamante ni rek cantaakun yi préparé nañu ko pour bernde ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaam yi. Ndax cantaakun yi ñoom ni ñu koy waxee rek, bég tey bégale ren di bernde. Macha Allah, tableau bi rafet na, tableau bi rafet na. Après gars yi bu ñu ñëwee ñoom dañuy toog nii, ñu servi leen li nga xamante ni moom moo di bernde yi, ñu ndékki. Sëñ bi ñëw waxtaan ak taalibe yi, bu waxtaan ak taalibe yi ba pare soññu leen, waxaat leen nu ñuy defaroo, waxaat leen li nga xamante ni moom la Serigne Touba digle, wax leen li nga xamante ni moom la Serigne Saliou bàyyi woon fii, mais aussi waxaat leen li nga xamante ni moom la sunu sang ba Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou, doon dundee bés bi, ci bu bés bi mësaana jot. Gis ngeen ko nii, ba tey nit ñi di ñëw nànk-nànk di dugg si, ndeysaan. Mu nekk ay image yu rafet yoo xamante ni macha Allah, ku ko gis rafetlu ko, mais it ku ko gis xel dem ci Cheikh Béthio. Ñu siy ndokkeel cantaakun yëpp encore une fois. Jàngkat yi, buñ ci tuddee Mohamed Niang, tudd nañu Papa Gueye Midadi. Bu ñu tuddee Pape Gueye Midadi, tudd nañu yàgg. Bu ñu tuddee yàgg, tudd nañu cantaakun yëpp, jàngkat yëpp, pour bañ a citer ñoom Tawfekh Mbaye, ñëpp, macha Allah. Tableau Serigne Saliou bi moom, macha Allah, lii moom suñ ma ko mënoon jox adiya, su ma leen ñaanalee dina dal de, ndeysaan. Gis ngeen ko ni. Fii ak ci kanam tuuti Serigne Saliou Ndigal Thioune war a dugg si fii nga xamante ni moom mooy ci bâche bi, def visite bi avant ñoo berndeel buffet bi. Ndax tamit c'est normal comme niñ ko doon defee foofu nga xamante ni moom mooy ca Touba, ca màggal gi 18 safar gi. Incha Allah ñuy ñaanaat Yàlla nañ ko Yàlla mayat ñu koy fekkee ay jamono yi jamono, incha Allah. Te ñu ngi ko dëgmal fii ak 2 weer mbaa 3 weer, lu ko néew sax, lu ko néew, ñu koy préparé bu baax, incha Allah. Univers Info di defati comme ni mu daan def, mooy chaque année mu détaché équipe, ñii dem fii, ñii dem fële, ñii dem fële, lépp rek pour couvrir leen li nga xamante ni moom moo di 18 safar ba. Waaye tey noonu la ko defaatee fii nga xamante ni moom mooy ci Médinatoul Salam, 17 avril 2025, 79e anniversaire bi Serigne Saliou taseek Cheikh Béthio Thioune ca Taset. Su ma juumee ñu jéggal ma, waaye ñu xam ne rek bu ñu jubee suñu ñàkk àlluwa la, waaye du lenn. Bëggoon nañu ko doxalee comme yéen ni ngeen ko bëggee, waaye du lenn. Gis nga buffet baa nekk nii, mu nekk ay buffet yu rafet yoo xamante ni sama gars yi jaayeen yi, jaañeen yi, ñoom bëgg nañu yi, pour bañ a tudd sama waa jooju, mais jaañeen yi daal ñoom bëgg nañu lii lool. Waaye Ibrahima, Ibrahima, lii duñ ne gulet ci cantaakun, ndax ku wax cantaakun wax bernde. Ñoom seen devise mun nañu ko waxee loolu, comme ñoom ni ñu koy waxee, bég tey bëggale.